Ja mbokk yi, ñu ngi noonu ci cinquième combat de la soirée. Boro dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Boy Diop ak Farou Jar. Farou Jar ndax day jar tey?
Farou Jar mbër mu mag la woon.
Ndeysaan.
Waaw, moo ci la mos a ñëw bëre.
Boy Diop, Farou Jar. Boy Diop a nga noonu. Farou Jar a nga noonu taxaw di wax ak ki nga xamante ni mooy coach sam. Waaye Boy Diop a ngi noonu ndeysaan ci géew bi moom it. Coach sam am nu mu koy taxal muy Senghor. Combat bi doon combat espoir bu ñaari xale yoo xam ñëpp a ngi leen di xaar ndeysaan. Boy Diop mi daa la ilaha illallah. Boy Diop ba mu fi mujj cité bu anti la daanoon ndeysaan abu. Waaye Farou Jar a ngi noonu. Boy Diop, Farou Jar, mbokk yi, ña nga noonu. Coach Boy Diop ma ngay wax ak Boy Diop. Farou Jar moom ma nga ca coach sam ndeysaan.
Di jaale ñi nga xamante ñoo décédé.
Ndeysaan.
Bi affaire yokku na.
Ndeysaan.
Suba 40 la woon.
Ña nga noonu ñoom ñaar. Boy Diop, Farou Jar.
Blessé yi.
Boy Diop a ngi noonu ca géew ba, am na luñ koy diw. Farou Jar ñëw na, arbitre yaa ngi leen di xool ndax diw na noonu déet ñoom ñaar ndeysaan. Waaye mooy nuyu maman national pël bu rafet, kenn du moom. Di nuyu ndeysaan monsieur Traoré, borom école Fat Kaba ndeysaan.
Cheikh Oumar.
Boy Diop, Farou Jar ña nga noonu taxaw ñoom ñaar. Arbitre bee ngi wax ak ñaari mbër yi. Jox ma sama élément bi abu, bàyyi li ngay def. Maman national fii la bokk. Boy, ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi, Boy Diop ak Farou Jar.
Boy Diop moo ñu woon ginnaaw, Farou Jar lañ jàkkaarloo.
Moom lañ jàkkaarlool. Arbitre yi am na lu ñuy discuter.
Lu waay doon jaay tey mu lamb.
Ndeysaan. Nee naa la Boy Diop ba mu fi mujj cité bu anti la daanoon. Tey mu war a dajeek Farou Jar. Mais Farou Jar ndax dana jar tey?
Ah, ñu xool rek.
Boy Diop bëre bi dafa gaaw.
Daanoo rek damay bañ xale yi daw.
Alpha.
Arbitre ngi wax ak ñaari mbër yi. Kot su ki nga xamante ni mooy Farou Jar la ñuy xaar mu toog ñu siffler combat bi seen diggante ñoom ñaar. Boy Diop dafa mel ni lu yàqamti ñu siffler de.
Waaw, da ngi waxtaan ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ.
Ndeysaan.
Barki Yonent bi Mamadou.
Ña nga noonu ñoom ñaar. Kot suba arbitre ngi laaj ay siisam ndax pare nanu. Arbitre ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu, pare nanu. Arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar ndeysaan.
Boy Diop wàcc na tolloog moom.
Boy Diop wàcc tolloog Farou Jar.
Ndeysaan, Farou Jar.
Ña ngay wër-wërloo ñoom ñaar. Farou Jar ci bu na suuf raxasu. Damantey baaraam ñoom ñaar.
Dama gàtt nag, gisuma dara ndax.
Boy Diop, Farou Jar, kaay nii. Maman national da ngaa war a gis.
Boy Diop moo ñu mujjee féete ginnaaw.
Moo ñu wan ginnaaw, waaw. Boy Diop.
Eh, Farou Jar. Déedéet, Farou Jar, Boy Diop moo njool.
Boy Diop moo njool, Farou Jar moo ñu wan ginnaaw.
Ngemb lu bële li.
Farou Jar a ngi dóor, jàppante nanu.
Eh ba.
Boy Diop a ngi dugal ay uppercut, mu ngi dugal ay uppercut, mu ngi dugal. Laa ilaaha.
Lii mooy nañ ko jeexal.
Li mooy nañ ko jeexal.
Nañ ko jeexal, amul nañ ko jeexal.
Li mooy Ndeysaan.
ko jeexal. Nañ ko jeexal la.
Boy Diop, Farou Jar. Farou Jar jàpp na ngemb Boy Diop, da koo dëbb naax. Farou Jar a ngi xeex.
Su bàyyi mu plaqué ko daal.
Mu ngi dóor.
Abu, ñi mbaa duñ leen toggal ruy.
Ndeysaan. Ah.
Ñi mbaa duñ leen toggal ruy tey.
Yaakaar naa ne ah néew ma la déet ndax dóor yi bu dakkut.
Boy Diop ak Farou Jar ndeysaan.
Ardo, est-ce que duñ naani ci soow si Ardo?
Ah, war nañoo jël.
Ragal naa loolu de.
Yaakaar ne duñ naani soow wala meew.
Bu dakkul ragal naa ko de.
Boy Diop bëre kàlla nag.
Ndeysaan, jëlee supporter Boy Diop yëpp taxaw nañ.
Da koy plaqué, day bañ. Laa ilaaha illallah.
Farou Jar waay.
Farou Jar da ko doon plaqué.
Waay.
Farou Jar, Boy Diop.
Dañoo waxante nag.
Ñoom ñaar dañoo waxante woon. Moytul Boy Diop, mbaa du la plaqué nga daanu.
Déedéet, du forcé. Da ko bëgg a añ.
Da koo bëgg a ëñ moom Farou Jar.
Yow kenn du ko añ, mën na la tur tànk wër la.
Wóorul.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que Boy Diop saa bu fekkee mbërëntaan la.
Mbërëntaan la.
Saa bu boobu añee day tàllal tànk bi si biir.
Day tàllal tànk yi.
Waaw, ndaama la bu tafa mën na koo tabaxal sax ba mu tëdd.
Abu mbër bu
Wóorul ndeysaan, mbër mu yàqu la. Dégg naa jamonoom ci mbax la daan bañ a gis, ci mbaxu mbër bu mu gis daan na la.
Waaw, xoolal Boy Diop, yow Boy Diop fu mu jàpp léegi.
Waaw.
Am na pour licence parce que njool bu amee nag bu jàppee day xëcc rek fiile.
Daa baax.
Day xëcc fiile.
Waaw, day xëcc.
Waaye Farou Jar da koy dugal ay uppercut.
Waaye ñoom ñaar ku ci nekk jàpp nga ngemb.
Pël nengeñ baa nengeñ bi moo dérangé Boy Diop.
Moo ko dérangé.
Waaw, fi boobu dugal bopp bi dafa baax.
Dindi na loxo ba, ma ngay dóor. Boy Diop li
Loolu lu mu doon?
Waaw, da koy ngoobu.
Da koy ngoobu, loolu wóorul, takk na ko. Takk na ko, Farou Jar takk na ko. Boy Diop lu mu nar a def? Wër nomba mbaa du ci am.
Mbaa duñ ko wër nomba. Lay la waay daan na ko la.
Boy Diop jinne la wala Boy Diop bi lan la? Eh, Boy Diop bi lan la yow?
Boy Diop mi du
Rimbi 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 rimbi.
Non, métti na, mais mag la di ma leen daan la. Ku bëre 12 combats. Ku bëre 12 combats ndaan nga. Fallou Diop ndaan lamb ji dama ko jox cër bu mu ëpp nag. Cër laa ko jox bu mu ëpp. Loolu moo tax lamb ji demee nii sax. Mais xam nga di sant waa Yëmbal ñi ma jàppale si lamb ji, samay grand. Xam nga maa leen di sant bu baax, ku su mel ne grand Zougale. Te waa Yëmbal boo gisee lii, Yëmbal ñëpp a génn. Parce que Seexul Xadim.
Boy Diop, xeex bi, xeex bi.
Non, xeex bi sax da koo daw quoi, parce que xeex à distance laa bëggoon ak moom, mu daw ko daw songu. Léegi dañoo songu, ma jël ay uppercut, ay uppercut yu métti, mais si biir nee naa moom sama grand la de, mais maa ko ëpp expérience si bëre.
Yow it jël nga ay coup de.
Jël naa ko, mais dama jàpp noppalu, kuy moo métti, ma jàpp noppalu, dama noppaloo ba pare xam ne bëre bi su ma taxee bëre moom da koy tëj, ma bul ko falaam mu jàll ma coow mu Xaaroon naa waaw, ndax xam naa ne ndaanaan lamb la.
Xaaral nga ko combat bi. Bëri ngeen lu saf saf.
Bëri na lu neex, bërekat la, ndaanaan la, barke Fu ma yegg, mais maa ko may pièce la.
Fu ma yegg sori na. Mais est-ce que wóor na?
Mbapat 12 combats 12 victoire laa def mbapat.
Fan nga jëm, foo jëm?
Man jeex jàmm bee bisim, loolu leer na. 7 combats 7 victoire la lañ ma ëppale, dañ maa mbooloo, dañ maa victoire, loolu dafa leer. Fallou Ndiaye bu ko tëggul mu xoolee mu xoolum def. Barke Seexul Xadim.